Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na mul benn buur bu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baal àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci sillatu rahim wa asaruha ala al fardi wal mujtama, mooy jokk ak bokk, jeexital yi nga xam ne dana ko def ci benn benni doomu aadama yi ak société bi. Ñu xam ne ak bokk, jokk ko, jokk bokk lu am solo la ci lislaam, muy jukko joo xam ne jukkay lislaam la ju ñu lislaam sant képp ku am ak bokk ngay jokk sa bokk. Waaye muy jukko joo xam ne tamit jukko ju kawe la, joo xam ne lislaam yi dafa ñëw soññ ci bépp doomu aadama boo xam ne am nga bokk, na nga war a taxawee sa bopp, sa bokk googu. Jokk bokk googu nag day yar jullit bi ci rafetal jëme ko ci ay jegeñaaleem, ndax rafetal gi munta weesu nga xam say bokk di jokk say bokk, loola day indi ak rafetal. Jokk gi tamit dafa bokk ci liy dugal aw yiw ci biir bokk gi, waaye nag dafa bokk ci li nga xam ne day jañ aw ay ci biir bokk gi. Moo tax Imaamu Nawawi nee na woon jokk bokk mooy rafetal jëm ci jegeñaale yi, jëm ci ñi nga bokkal bokk gi. Kenn ku ci nekk melokaan wa nga xam ne moo yeyoo nga jokk ko ko. Daal di wax ne dees na jokk bokk ci alal, maanaam nit koo xam ne dafa aaje ndimbal ca ngeen bokk bokk gi, Yàlla dénk la wërsëg, nga yëkkati ci sa wërsëg googu jox ko ko, loolu des na ci jokk bokk. Kon bokk ak bokk des na ko jokk ci alal, des na ko jokk ci alal. Famille bi nga bokk, Yàlla dimbali la ca nga am ci ñoo xam ne amuñu, te yéen a bokk bokk gi, nga yëkkati ci alal jooju jox leen ca, loolu des na ci jokk bokk. Des na jokk bokk tamit ci xitma, maanaam jëf. Xitma gii nag buñ ko tënk rek ne mooy takkook laxasaay ne ci tool yi dóor wala nangam, déedéet. Baatub xitma ci tasawuf buñ ko doon tekk mooy lépp loo xam ne nit ki mën na koo def mu jariñ doomu aadama, boobu baa ci xitma lay dugg. Lépp loo xam ne nit ki mën na koo def mu jariñ doomu aadama, su boobaa ci xitma lay dugg ci tasawuf. Kon buñ ko jàpp nag rek mooy léeg-léeg li ko gaa yi di tudd, déedéet. Kon des na jokk bokk yi ci xitma. Ci xitma mooy lépp loo xam ne boo ko defee ci biir bokk gi mu rafetal bokk gi, mu jokk bokk gi, su boobaa loola ci biir xitma boobu lay dugg. Des na jokk bokk tamit ci ziyaare, maanaam mbokk mi nga bokkal léeg-léeg nga jóg déplacé wu dem fekk ko dëkk ba mu nekk wala këram wala nangam, nga ziyaare ko, looleet bokk na ci li ni jokk ak bokk. Waaye bokk na ci tamit li ni jokk ak bokk fokk fekk fexe ba bokk yi bokk jàmmoo, ndax ay bokk buñ bokkee ci jàmmoowul bokk googee dee su ko jokk. Waaye bokk yu xam ne dañoo jàmmoo nag, bokk yooyu lañuy jokk. Léeg-léeg gis ci famille boo xam ne kenn du laalante, wala ñoo xam ne ñoo bokk ndey bokk baay, waaye kenn du laalante, xeex ak xuloo rek ak waxantalu ñaaw lu bon la ñuy def. Te ñu ngi koy gis ci su àdduna bi ñuy dund ak jamono ji, ñoo xam ne ñoo bokk bokk gi, ñoo bokk deret ji, ñoo bokk lépp, waaye kenn du ci laalante ak sa morom. Ca kenn ku ci nekk boo toogee yàq sa deru morom ngay def, lu ñaaw ngay wax sa mbokk moom, ca yéen a bokk lépp. Su boobaa nag jàmm du fa xaj ba kenn ku nekk mën na jokk sa bopp. Ca bokk yi léeg-léeg yi da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk lépp, ñoo bokk deret, wala ñu bokk dëkk, wala ñu bokk nangam, ngay dund ak moom ci noonu, ngay dund ak moom ci ñàkk bokk ga ak ñàkk jàmmoo ga, ba bis xëy mu faatu nga taxaw, ku la gis jàpp na kii jàmm amoon nga moom ak jàmm, fekk na daawul leen xëccoo ab taal. Léeg-léeg nga taxaw seer sax lu du dëgg ci moom, te fekk na yow xamuloo ko dara, ndax yéen a bokk deret, yéen a bokk baay, wala yéen a bokk baay, wala yéen a bokk lépp, waaye yéen ñaar ñi daawu leen laale, kenn daawul seet sa morom, kenn daawul dindi sa morom. Amaana kër gi di ngeen koo xaaj, kenn ku ne sa buntu ubbi koo fëre, ku xëy suba ne la ngay jaar dem ca, bu faatoo nga dikk naan nangam ak nangam nangam, wala ngay basali bët. Bokk yi booba La ngay wax Yàlla taxut, la ngay seede tamit Yàlla taxut. Kon ay bokk buñ bokkee ak bokk, dañuy jël bokk ga bokkoo ko. Bokk yi, bokk na ci ahmiya gi nga xam ne moom la jokk bokk am ak ci lislaam ak wàccaay bi ko lislaam jox. Buñ dellee ci alquran dañ ci fekk aay yu bari suñu borom di ko fa soññee. Nga dellu ci xadis fekk ci xadis yu bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ci soññee. Moo tax suñu borom wax ne na ngeen jaamu Yàlla ci bu ngeen bokkaale ak dara, ca rafetal seen diggante ak ñaari waajur, wa bidil qurba. Wa bidil qurba mooy ñi nga xam ne yéen a bokk ak bokk lépp, bokk deret, bokk dëkk, bokk lépp, ngeen sàmmante bokk googu. Aïcha radiyallahu anha nee na ak bokk Yàlla bi mu ko bindee daf koo aj ci kaw arash. Nee na ak bokk dafa laaj suñ borom bi mu ko bindee ne ko damay ragal ba mu wàccee ci àdduna ñu bañ maa jokk. Suñ borom ne ko su ma la wàccee ci àdduna ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. Moo waral nit ku ci nekk bokk gi la Yàlla boole noo ko gën a mën a rafetale ci doxalin ak jëfin, bokk yi loolu mooy li gën, loolu mooy li gën. Moo tax bokk na ci gëm Yàlla yi ëpp solo, yi ëpp solo mooy jokk ak bokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne noon ku gëm Yàlla ak bis penc bi ci jiitu mu ne soo amee gan nanga ko teral, ñaareel ba mu ne del jokk sa bokk, ñetteel ba mu ne del wax lu baax wala nga noppi. Bokk yi nag bu nee jeexitalu doxu bokk li muy indi ci doomu aadama bi, bi ci njëkk mooy barke. Nit ki su fekkee ne Yàlla daf koo dénk ay bokk muy jokk ak bokkam, dana waral barke ci moom mi jokk bokk yi, dana waral it fan wu gudd, dana waral it wërsëg. Kon loolu lu am solo la. Moo tax Anas radiallahu an nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëgg Yàlla di dolli sa wërsëg del jokk sa bokk, waaye ku bëgg it suñ boroom guddal saw fan del jokk sa bokk. Bokk na ci tamit jokk bokk li muy waral ëllëg mooy ña ko séq di ko dox, dana waral bu ëllëgee suñ borom tàbbal leen àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatul Munawwar génn xool saxaaba yépp ñu taxaw, kenn ku ci nekk ba nga ne jàkk kanam gi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ne kanam gii ñu jàkkaarloo de du kanam goo xam ne du ñàkk wax dëgg, laysa bi kaadib, lu mu wax lu ne dëgg lay doon rek. Ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn nag ne leen ayuhan naas, ee yéen nit ñi, dee leen yaatal ab nuyoo, dee leen yaatal ab nuyoo. Nit ki soo ko rombee nee ko assalaamu aleykum, soo xëyee nekk ak moom mu xëy nga xëy nee ko assalaamu aleykum. Kiy dox moo war a nuyu ki toog, ki war mooy ki yor oto wala nangam wala sareet moo war a nuyu kiy dox, moo war a nuyu kiy dox. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne nag amaana kilifteef la, kilifteef lay jaay foofu, moom moo la waroon a nuyu ba noppi ne la li tax nuyu woo ma. Déedéet, diine lislaam lim sant, lim la sant moom la ko sant, lim la sant moom la ko sant. Yow mi war ci oto bi romb ñu toog, yaa leen war a dikk ba ci seen wet frein na leen assalaamu aleykum, ñoo la wa aleykum salaam. Waaye da ngay toog na ci biir oto bi, ñoom ci boppam ñooy jug ne la assalaamu aleykum, ca buñ jugul wax la ko nga mer wala nga dal seen kaw, fekk na yow la waroon, fekk na yow la waroon. Kon yonent bi ne leen dee leen yaatal ab nuyoo. Ab nuyoo nekk du Njaay, du Jóob, du Jaxate, du Mbàkke, loolu ay sant rek la. Nuyoo loolu bala nga ko wax da ngay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon loolu lu am solo la bokk yi. Yonent bi teg ci ne leen dee leen joxe aw ñam, ku ko Yàlla man loo ngay joxe aw ñam. Yonent bi teg ci ne nag dee leen julli guddi fekk nit ñi ñi ngi nelaw. Léegi nag bu boobaa loolu dana waral su ëllëgee suñu borom tàbbal leen àjjana. Bokk yi, jokk ak bokk, jokk ak bokk day dëgëral ay diggante ci maanaa, moo xam ci société bi la wala ci benn benn la. Waaye dana taxit nit ki xam famille bu mu bokk.
Ma waral tour de famille yi nga xam ne léegi-léegi da nga koy gis nit ñi di ko def, lu am solo la, ndax kenn ku ci nekk am na càll la goo bokk. Donte lislaam dafa wax ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, jurit yépp ay bokk la, waaye nag ci biir bokk yooyu suñu borom da cee génn ak bokkuk deret. Bokkuk deret googu nag nga jéem koo xam ba di ko jokk dafa am solo, nga jéem koo xam ba di ko jokk dafa am solo. Moo waral tour de famille yi nga xam ne ñi ngi koy def lu am solo la, ndax dana tax ña bokk ci famille ba kenn ku ci nekk xam fa nga bokke, ba bu ëllëgee nga mën a jokk bokk googu. Léegi nag bokk yu bari xamatul seen ak bokk, seeni maam ak seeni maamaat ak seeni maamaat. Léegi-léegi nit dana ànd ak nit ay at du xam lu mu bokk ak moom. Benn bisay dikk rek am mag na ko kii yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, wala yéen seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay, wala nangam ak nangam, muy soog di xam kii lu mu bokke, muy soog di xam kii lu mu bokke. Ak bokk nag dafa jotewut ak dara ak dëkk, ndax nit ki mën ngaa dëkk ak moom te du ngeen bokk deret ak bokk, waaye ak bokku deret lay doon. Bokku deret dafa am. Bokku deret googu nag kenn ku ci nekk ci ñun war nga ko sàmm. Boo ko sàmmee dana tax li tax nga xam fi yow fi nga bokk. Ay bokkit buñ bokkee dañuy nangoo bokk lan bokkoo. Ay bokk buñ bokkee dañuy nangoo bokk lan bokk. Lañuy nangoo bokk mun bokk mooy nañuy waxtaan, di diisoo, di sottante ay xalaat, di demlante ak dikklante ak fekklante. Su ko defee li xew ci famille bi kenn ku nekk mën koo xam. Waaye da ngay gis ñu bokk lépp ba noppi dañuy nëbbatu, dañuy làqutante, kenn du bëgg xamal sa morom dara, lu dul problème dafa am. Bokk yi bokkoo nag duñ def loolu. Ma war a léeg-léeg nga dem ci pénc yoo xam ne ña moomoon nekkatul fa, ña bokk fa nekk, ña bokk nag lan bokk dañ koy bokkoo di ko diisoo. Pénc yu bari ña yëlifoon pénc yi léegi nekkatul fa. Bu ne nekkatul fa mooy doom yi ña nga xam ne ñoom lan doon topp seen maam ban moom pénc yi nekkatul fa. Ay sët ak i sëtaat fa nekk, sët yi ak sëtaat yi nag danoo bokk lan bokk, lan bokk lan bokk lan ko war a bokkoo. Bu kenn dugg sa ruq def la la neex wala wax la la neex génn imposé, déedéet, da nga am ñoo ko bokkal, kon del diisoog ña nga ko bokkal. Mooy waral pénc ma jaar yoon. Waaye sañ-sañ ak man-man bu amee rek su boobaa problème da daa di am. Kon ñi moomoon bu ñu demee ñi bokk bokk danoo war a waxtaane seenu bokk lan bokk, mooy tax mbir mi dox. Bokk gu ci nekkit maam ya nga xam ne ñoo ko séq, su ko ndaw ñi xamee man koy dox. Ndaw ñu bari sànq nañ seeni bokk, xamatuñ ko, xarit lañ gën a xam ci ak bokk. Ndaw ñu bari fonk sab xarit lañ gën a xam sax, lañ gën a def fonk sa say bokk. Ca xarit bi amaana bokk gi nga bàyyi ñàkk koo xam tax na nga dem sa sab xarit, donte xarit dëgg la, waaye fexeel ba xam yow askan wi nga bokk noo fi bokke, xam say maam, xam say baay, xam ña nga xam ne noonu nga bokk ci biir askan wa ba tax nga mën a jokk bokk ga. Mooy waral bu ëllëgee ba faatu amee, ca ki faatu bàyyiwul benn doom, benn doom bàyyiwu ko, waaye bàyyi nay bokk. Bokk yooyee dañoo war a lijjanti fu nekk ci àdduna bi, ñu fexe leen a jox leen seen miraas ma. Léegi-léeg nga gis ko faatu koo xam ne am nay bokk, waaye ñàkk a xam bokk ga moo tax duñ xam pour mën a jox miraas ma. Kon bokk yi, fonk bokk lu am solo la. Nan leen fonk suñuy bokk, cay jokk suñuy bokk, ca xam fi ñu bokk. Kenn ku nekk boo xamee fi nga bokk da nga góorgóorlu sa bokk. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: taallamu min ansaabikum maa tasiluuna bi arxaamukum. Kenn ku ci nekk na nga xam lu fi nga askanoo, li tax ngay jokk sa bopp. Boo askanoo ci njaayeen, xamal fa nga ca askanoo, njóobeen noonu, mbakke noonu, jaxata noonu, faal noonu, fa askan waay bokk na nga xam noo ca bokke ba tax nga jokk askan ba. Mooy tax nga jokk askan ba. Parce que bu fekkee ne yow da ngaa sant Jóob, misaal, noo sant Jóob ci biir jóobeen gi, am na fi say maam yi fi nekk. Maam yooyee fexeel ba xam kenn ku ci nekk fu mu soqi ko, kuy maamam, kuy maamam. Famille boobee ñëpp kenn ku nekk xam ne kii mooy seen maam, ñu mën a jokk bokk googu. Moo war a mooy tax ñu mën a dundal leen war a dundal. Moo tax yonent bi ne kenn ku nekk saw askan na nga fexe ba xam noo ca bokke ca jokk bokk googu. Loolu nag lu am solo la. Waaye bokk yi, jokk ak bokk ak jaamu yàlla la. Bokk na ci jaamu yàlla yi gën ci jaamu yàlla yi, yoo xam ne dana jege nit ki boromam subhanahu wa taala. Waaye nani mooy tandiku nag di dagg bokk. Sil man qataaka la yonente bi waxoon.
Mbokk mi nga xam ne yéen a bokk lépp, mu xëy suba gedd la, ñëwoon ci yow, yonent bi nee na jugal nga seeti ko, xool ba xam lu ko teree ñëw, lu waral ñëwal ci moom. Fii nag da ngay gis koo xam ne sa mbokk lay doon, mu xëy dagg la, nga ne ko dàqoo ma ko, joxoo ma lekk, joxoo ma naan, joxoo ma dara, boo ma bàyyee du ma jariñ dara. Moom laa ñuy wax si société bi. Ñi bokk ndey ak baay sax léeg-léeg nga dégg ko ne joxoo ma lekk, joxoo ma naan, maa dund sama bopp, sama dépense kër maa ko yor, soo ma bàyyee du ma jariñ dara. Su la bàyyee du la jariñ dara, soo ko bàyyee du la jariñ dara. Waaye bu boobaa bàyyi ngeen lu lislaam santaane seen diggante yéen ñaar. Ca la lislaam santaane seen diggante yéen ñaar, def ko, def ko moo gën. Yonent bi nee na kon del jokk sa bopp. Ki daan ñëw ci yow sax ñëwatul, yonent bi ne dama xool ko lu tax ba tax ñëwatul. Nee na ki nga xam ne buy séddale bu egsi ci woon ci yow tëb la, booy séddale njëkk koo jox. Sëñ bi, diine lislaam moo rafet, diine lislaam moo rafetal. Waaye xoolal rek jamono ji ñu toll, ñi bokk bokk yi bari bëgguñoo gisante, bëgguñoo xamante, dañuy nëbbante. Kenn ku ci nekk bëggoo xamal sa morom dara. Soo wax ma ne ah grand bi moom bu ma ko waxee affaire bi da koy def nangam nangam, yii paa bi kay jërul wax dara, nan ko lijjanti ba noppi rek soog koy kii nangam nangam. Boo demee ba échec nag soog di mën a wax ak paa bi wala grand bi wala keneen ki. Loolu du bokk. Kon liñ bokk nan koy waxtaane. Loolu lu am solo la. Bokk yi fi ñuy mujjantale mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku ci nekk say baay, say maam, say nijaay, say bokk, say tànta, say bàjjan, xamal noo ca bokke ba tax ngay jokk bokk. Lu am solo ngo. Loolu suñ ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbali. Am na benn daayira boo xam ne Silatu Rahim la tudd, ñu ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Kaneen. Ñooñu ñu ma nawlan. Li tax ma naw leen mooy askan wépp ñoo bokk menn maam, jël seen daayira dëkk bépp tuddee ko Silatu Rahim. Lu ñu def ci biir askan lu ñoom ñëpp a koy defandoo. Dëkk ba ñoo fa indi courant, tabax nañ fa jumaa joo xam ne mën na 30 millions. Forage ba ñoo ko bënnal seen bopp. Daara alxuraan ñoom ñoo ko def seen bopp. Kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Ñi nekk ci biir réew ak bitim réew, ñoom askan wépp jël seen bopp tuddee ko Silatu Rahim. Kaneen gi la nekk, dem naa fa daaw. Lépp la ca dëkk ba ñoom bokk ga ñoo ko def. Nga xam ne bu bis ba dikkee mbooleem fu bokk bokk da nga ñëw. Ku bokk ci seen maam moom rek da nga ñëw ca bis ba. Lu ñuy laaj des na la ko laaj, lu ñuy joxe da nga ko joxe. Dem ba taxawal seen bopp dëkk boo xam ne état ñoo leen waroon a yor, war a def lépp, état ba def fa courant, ñoom ñoo fa defal seen bopp courant. État ba indi wu fa ndox, ñoo fa defal seen bopp ndox. Jàngukaay yaag yépp ñoom ñoo ko fa def. Ca kenn ku ci nekk xam nga na nga bokk sa famille ba, jël seen bopp tuddee ko Silatu Rahim. Bu ko askan bu nekk defoon bokk yi, ndax penc yi duñ gën a dem kanam, ndax xuloo bee xeex bi du dañ, dégg nga, ndax bodante bi du deñ, ndax ñaanante bi soxorante yi am ci bokk yi du deñ. Su ñëpp defee na ñoom rek, diine lislaam dem ca kanam, bokk yi dem ca kanam. Loolu nag misaal la, exemple. Yàlla na Yàlla dogal ñu sàmm suñuy bokk te kenn ku ne xam say bokk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.